Li yëglekaay xëy ci aljuma ji, ñu ànd ceeg Alaaji Malick. Alaaji, bu noppee ñu tàmbaleeg L'Observateur.
Ay ca L'Observateur, ci xëtam bu njëkk mi ngi wone Ablaye Fall mi nga xam ne moom moo jiite Fédération sénégalaise bu football. Moom nag dafa nekk ci daanaka ay guddi yu bër sëtagul, ndax dañ ko contesté fële ca tribunal arbitral bu sport. Waaye tamit waa CAF ñi ngi koy jéem a tuumaal. Moom nekk nag audience bu nga xamante ni le 10 mars, ñetti arbitre pour trancher, ñoom ñoo war a trancher contentieux électoral bi nga xamante ni moom moo dox digganteem ak ñi nga xam ni ñoo doon xëccoo ak moom ci fédération bi. Bu fekkee ni annulation am na, FIFA bi nag mën na daal di teg lu nga xam ni moo di comité de normalisation. Maître Moustapha Camara dellu si na ci procédure bi, daal di ci indi ay leeral. Ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom nag AG de sa coalition, moom nag mu nekk décision politique bu nga xam ne dafay gën a indi daal séparation digganteem ak ñi nga xam ni moo di waa PASTEF. Mimi Touré mi ngi annoncé boobu, annonce boobu nga xam ne moom la def tax na ba fi mu nekk nii toile bi, maanaam wax ji bëri na ci. Ñu ñëw ci leneen, muy mbirum serviette hygiénique yi. Ministre de la Santé nag seetal na wecc waa Softcare, waaye nag ñi nga xam ne ñoom la dut baaraamu tuuma mooy inspecteur yu ARP. Ñu ñëw ci convocation à la sûreté urbaine, maître Moussa Diop, Cheikh Omar Diagne. Ñoom nag daal boo moytuwul ñu ngi dugg ci mbirum yoon ak seeni parti politique. Maître Ousmane Gaye rek nee na boo moytuwul dinañ leen topp ci wasaare xibaar yu dul dëgg, muy diffusion de fausses nouvelles. Am nañu aussi waxtaan bu ñu seq ak ki nga xam ne mooy PCA bu APIX, Lansana Gagny Sakho. Mi ngi alerté, maanaam di wax ni daal le parapublic sénégalais dafa nekk lu nga xamante ni ci wàllu administration dafa bëri ay jaxasoo, dafa am confusion diggante FONSIS ak CDC, ADEPME, DER, DER/FJ ak bureau de mise à niveau des mandats. Loolu nag dafa nekk ay structures yu nga xam ne daanaka ñoo bokk lu nga xam ni moom la ñuy liggéey.
Ci beneen yëglekaay muy Enquête.
Enquête yéenekaay mi ngi ñëw ci rationalisation des agences. Ci loolu la ñëw, un chantier inachevé, maanaam liggéey bi daal dafa mel ni que eggul. Ginnaaw bi nga xamee ni nag état wu Sénégal annoncé na bu yàgg lu nga xam ni mooy daal rationalisation boobu, dafa mel ni njaw des na aw xambin.
Ñu xool beneen yëglekaay, Alaaji, Le Quotidien.
Enquête ci produit hygiénique périmé. Mu mel ni état wu Sénégal daal sang na ba mu set Softcare. Ministre de la Santé nee na lépp jaar na yoon, entreprise bi nee na seeni produit wér na à 100 %.
Ginnaaw Le Quotidien, ñu xool Le Soleil.
Le Soleil mi ngi ñëw ci mbirum Softcare. Moom tamit nee na ministère bi daal écarté na bépp risque sanitaire. Nee na daal amul benn élément scientifique bu nga xam ni mën nañu ko teg ci taabal ji ngir wane ni rek serviette yooyu jaarul ci yoon. Docteur Ibrahima Sy moom moo wax lu ni mel. Comité ad hoc bi mi ngi rek wax ni am na ay manquement ci procédure enquête bi agence de régulation pharmaceutique daal di amal.
Ñu xool beneen yëglekaay lu mu xëyee ci aljuma ji, muy Libération.
Ba léegi rek mi ngi ñëw ci mbirum góor jigéen yi ak ramification yi ci am. Am na ñetti mineur yu nga xam ne dañu nekk daal ci safaras ki nga xam ni moo di Pierre Robert. Pierre Robert moomu nag da doon recruter ay mineurs yu nga xam ne ci famille yu néew doole la ñu bokk. Xaalis nag la leen doon fexe di leen ko yónnee ba ñoom ñu mujj dugg ci mbir mu nga xamante ni mu doy waar la. Mi ngi leen rek gis ci réseau social bi en 2014 et 2018. Pierre Robert rek daal dinay wax ak ki nga xam moo di AD, 17 ans la amoon ca jamono jooje, MF amoon 16 ans à l'époque. Ñoom ñëpp daf leen piégé, di leen yónnee ay xaalis ba pare transformer leen en objet sexuel.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay, Tribune.
Situation inédite ci ñaay bi, producteurs yi gis moom lañ doon wane léegi la nga xam ne daal moom la ñu daal di bay, moom la ñu jël daal koy wasaare ci tali bi ngir wane ni nag ñoom mer nañu ba fut la ñu bay jaayuñu ko.
Ñu jàll ci leneen, Walf Quotidien.
Walf Quotidien mi ngi ñëw ci rencontre bi nga xam ne moom moo war a am tey ci coalition présidentielle bu samedi jotee. Diomaye nag tey jii lay lancé wu suppression agence bu mel ni nag couteau à double tranchant la, ndax daal am mën na am ay njeexital. Ñu ñëw ci leneen, meeting de Dakar bi nga xamante ni boo moytuwul mën na am ay rek l'athlétisme sénégalais meurt à petit feu, ndax daal ay jafe-jafe moo ci am.
Ginnaaw Walf Quotidien, Alaaji, Les Échos.
Concurrence déloyale, Vente sur leur production. Mu mel ni daal petit producteurs yi nag seen récolte ba, maanaam la ñu bay yépp ma nga ñu tuur ca national 1 ba. ARM nag ñi ngi koy accuser ndax nee nañu deful liggéeyam ba nga xam ne ñoom dinañu mën a jaay seen mbayeef. Waaye naka noonu yi tamit dafa mel ni agrobusiness yi la ñu bàyyi ñuy def lu leen neex. Ministère du commerce mi ngi wax ni daal dina daje ak les petits producteurs tey jii ci ngoon. Député Pastef mi ngi accusé Guy Marius Sagna ci mbirum affaire Softcare. Candidature bu secrétaire général ONU Amadou Ba, AFP, Anta Ngom, Anta Babacar Ngom ak Diouf Sarr ñi ngi soutenir Macky Sall.
Gannaaw Les Échos, Alaaji, ñu xool L'As Quotidien.
Mu mel ni nag micmac au sommet de l'État, mu mel ni daal prémisse d'un remake de 62. Mu mel ni la xewoon diggante Mamadou Dia ak Senghor moom la moom moo nar a am diggante ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bi nga xam ni moo di Ousmane Sonko.
L'As Quotidien ginnaaw si Vox Populi.
Vox Populi mi ngi ñëw ci Diomaye mi nga xam ne daal jël na rek daal yoonu boppam, daal di mel ni kuy tàggaliko ak Pastef. Mu mel ni nag boo moytuwul daal séparation boobu c'est inévitable. Président moom moo nar a clôturer tey jii ci samedi assemblée générale bi nga xam ne mooy valider texte coalition Diomaye président. Ministre de la santé nag sang na Softcare ba ñu set wecc. Nee na matériel bi nga xam ne moom la ñu utiliser di ci matière première bi périmé wul te amul benn enquête bu nga xamante ni wane na ni risque sanitaire am na ci. Gouvernement bi nag mi ngi jël subvention ci wàllu ceeb bi nga xam ne moom la ñuy bàyyee ci réew mi, maanaam daal kilo boo jënd dinañ ca wàññi wala boog ñoom dinañ ci teg 10 dërëm yu nga xamante ni doo ko daal di fay. Autosaisine du procureur, mu mel ni Cheikh Oumar Diagne ak maître Moussa Diop dinañ leen xaar tey ji ca sûreté urbaine. Alioune Tine nag mi ngi wax ay dëggam jëm ci posture africain face à la guerre contre l'Iran.
Ñu jàll ci leneen muy Source A.
Source A mi ngi ñëw rek tey jii ci assemblée générale bu coalition Diomaye président, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax dafay conjuguer Pastef au passé, jël yoonu boppam. Coalition Diomaye président boo moytu nag tey jii dina am jéego bu am solo bu mu def ci wàllu organisation. Samedi 7 mars ca hôtel King Fahd Palace, ay membre am dinañu daje ngir valider li nga xam ni mooy seen ay texte. Cheikh Oumar Diagne ak maître Moussa Diop convoqué nañ leen ca sûreté urbaine niki tey jii.
Ginnaaw Source A, Le Témoin quotidien.
Candidature ci secrétaire général bu ONU bu Macky Sall, ndax dina am rek même sort que Arona Sy, maanaam la daloon Arona Sy ndax da koy dal. Ay patriotes nag ñi ngi wax ay cadavres yu nga xamante ni di daal dañoo jóge ci manifestation de mars 2023. Waaye nag Massali mi ngi invité président Diomaye mu soutenir ki nga xam ni moom moo di rek président Macky Sall. Conseil supérieur de la magistrature, mu mel ni daal am na ay manœuvres autour rek de la Cour des comptes.
Ñu xool Sud Quotidien.
Affaire Softcare ci la ñëw. ARMP moom nañu teg au banc des accusés. Mu mel ni nag ministère de la santé et de l'hygiène publique démb jeudi 5 mars indi na ay leeral ci mbir mi nga xam ne moom la ñuy wax affaire Softcare, nga xam ni coow lu bëri amoon na ci. Moom nag xamle na ni daal consommateurs yi nañu dalal seen xel ndax produit boobu dara nekku ci. Tey tamit boo moytu dinañu topp inspecteur yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique, ARP, ci li nga xam ni moom la ñu liggéey, ndax dafa mel ni liggéey ba jaarul ci yoon.
Ba tey yëglekaay li ñu xëyee, Record moom la ñuy jeexale.
Record démb nag ISO toj na caax yi ñaari yoon ba daal fi mu nekk nii dafa mel ni moom ak Pape Matar Sarr ñoom ñoo doon daje, waaye ISO démb doublé la def ci kanamu Tottenham. Ñi nga xam nag mooy wàllu basket bi, Aminata Ly, pivot des Lions, nee nañu nag dañuy dem fële ca San Juan pour nous qualifier. Demuñu fa daal en tourisme, dañu dem ngir def seen liggéey. Nobel Malan, Tilène Tilel, Ousmane Diao, embouteillage dans l'axe des Lions. Mu mel ne daal ñii ñëpp dañoo bëgg a ñëw ci rek équipe nationale. Ligue 1, joueur record de février, Mohamed Diop, moom nag moom mooy buteuru AGEL. Lutte, Gris Bordeaux sur le banc, sur le combat Franc ak Ndiago Or bi, nee na warut bëre pour moins de 250 millions. Bu fekkee ni fayuñu ko Ndiago Or bi warut sëg.
Merci beaucoup El Hadj Malick ci yëglekaay li ñu xëyee. Merci beaucoup El Hadj. Ñu taxaw ci mbirum Softcare, Chérif. Alors gis nañ.